Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul An'am, toll ci suñu numéro 28, muy 28. Ñu ngi tolloon ci suñu aaya 151, muy wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan xata yabluqa asuddahu wa awful kayla wal mizan bil qisti. Tolloon fi nga xam ne fi la sun Boroom subhaanahu wa taala di waxe ne nañu matal li ñuy natt ak li ñuy peese ci suñu jëflante, di ko teg ci ak maandu. Ba tax ma ci doon lim yenn yi nga xam ne xañ na léeg-léeg xel daj ko ci ay jëflante yoo xam ne léeg-léeg mën naa bañ a tege ciw yoon, ñu ci doon bàyyi lu xel, ndax suñ Boroom moo tëkkoo xuru mbugal ci ñiy natt te la ñuy joxe du mat, wala ñuy peese ca la ñuy joxe du mat, te loolu doon lu mat a bàyyi xel. Day bari lool nga gis ñuy jàmbat ne da ngay jënd rek barigo diw, te boo ko nattee di ko joxe da ngay yëg ne matutoon barigo. Barigo yu diw yi commerçant yu mag yi jaay, ñu koy détaillé léeg-léeg dañuy jàmbat ne boo ko nattee du mat. Saa koy ceeb yeeg, saa koy suukar yeeg, saa koy suukar yi sax dañ ko ciy wax. Waaw, xëy na ñoom bu fekkee ñoom ay commerçant yu mag lañ, par saako lañ leen ko jaayee, xëy na ñoom noonu la leen dikki. Waaye nag jar naa bàyyi xel de. Buñ ne waawful kayl wal mizaana, loolu lépp daf ciy dugg, ba ci sax tailleur bi nga xam ne dañ koy jox ay tiise di ko ñawloo, muy coppate rek di berfee ba yàgg mu def ko yére Baay Faal te tàgguwu ci seeni borom. Ba tey rek loolu dug maandu. Nit soo ko ñawalee bu desee, danga ko war a wax ne ko lii la des, soo ko soxlaa nga ñaan ko ko, bu la ko mayee mu lew la. Suñ boroom jàll di waxit wa isaa xultum fa adilu. Wa isaa xultum, bu fekkee yéen a ngi wax, fa adilu, na ngeen maandu. Waaw, bu dara xewee ci diggante ñaari nit nga war caa doon seede, sooy dikkee la ngay wax na tege ci ak maandu. Daal ni walaw kaana za qurba, donte sax ka nekkul ci njub daa doon ab jege ñaala ci yow, jege la ci mbokk, du tee na nga àtte li dëgg. Buñ la seedeloo na nga seede itam li nga xam ne moom mooy dëgg. Ka nga bokkal su fekkee moo nekkul ci dëgg itam, ragalal Yàlla rek nga wax ko. Moo tax ma ne wa iza qultum fa'dilu, saa yu ngeen di wax rek ci diggante na ngeen ci wax lay ak dëgg, lay ak maandu. Walaw kaana daa qurba, donte kooka borom ak jege ñaala ci yow ci mbokk itam, bu amul dëgg rek xamal ne moom amul dëgg, nga wax lay dëgg. Moo tax ma ne wa bi ahdillahi awfu, mooy wa awfu, na ngeen matal bi ahdillahi, ci li ngeen kóllëranteeg Yàlla. Waaw, ab jullit li ko war ci digganteem ak boroomam mooy wax dëgg di ko def, di def dëgg di wax dëgg. Waaw, daalikum, loolu kat, wasaakum bihi, lu leen Yàlla di dénk la, laallakum, ndax xañ na yéen, tadakkaroona, ngeen di fàttaliku, bañ a fàtte li war ci seen digganteeg seen boroom. Yàlla wax ne wa anna haada siraati mustaqiman. Waaw, na leen bir na nag sama yoon wi jub mooy yoon wii ma leen tëralal. Wa anna haza siraati mustaqiman, lii kat mooy sama yoonu njub. Fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Wala tattabi'u subula, bu leen topp ñall yi. Waaw, fa tafarraq bikum, ba ak tàqalikoo di am ci yéen, an sabilihi, walis aw yoonam. Li nga xam ne mooy yoonu Yàlla wi wu dëgg wu jub yi, daanaka mi ngi ko tàmbalee ci bim ne allaa tushriku bihi shay'an, ci bañ koo bokkaaleeg dara. Wa bil walidayni ihsaan, rafetal jëme ci waajur yi. Wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, bañ a rey seeni doom ngir ragal ñàkk. Wala taqrabul faaisha ma dahara minha wa ma batana, wattandiku lépp li ak njaaloo. Wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bil xaq, bañ a rey benn bakkan ci lu dul dëgg. Wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan, wattandiku alali jirim ci lu dul anam ga lislaam ga dëppoog la lislaam digle. Wa awful kayla wal mizaana bil qisti, di matal natt yi ak peese yi ci bépp jëflante. Wa isaa qultum fa'dilu, lu ngeen di wax mu tege ci ak maandu, sàmmonteeg li ngeen daxalanteeg Yàlla. Ki nekk ci loolu, kooku moo nekk ci siraatal mustaqim. Kii sàmmonteeg yii di dunde nii, kooku mooy jullit bi tege ci siraatal mustaqim. Loolu moo tax ma ne wa anna haada siraati mustaqiman, lii mooy yoonu njub bi.
Kon nag fattabi'uhu wala tattabi'u subula, na ngeen jaar ci yoonu njub bi, bu leen ko wàcc, bu leen jaar ci ñall yi. Boo jaaree ci yoonu mag, léeg-léeg da ngay jékki-jékki gis ay yoon yu ndaw yu ci soqi koo génn, loolu mooy ñall yi, yoon wi bu leen ko wàcc. Waaw, fa tafarraqa bikum an sabilihi. Su ngeen ko defee rek ak juyoo ak tàqalikoo dana am ci seen biir, da ngeen wàcc dëgg ak njub. Dalikum, loolu nag, wasaakum bihi, dafa bokk ci leen Yàllay dénk, la'allakum, ndax xaj na yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla. Gis nga aay bi ni mu ko daanale ci ragal Yàlla, ndax li mu traité ci ginnaaw lépp fi ne loolooy tax, loolooy matal ak ragal Yàlla, loolooy tax nga doon ko ragal Yàlla. Waaw, soo maanuwul ci jëflante, ragaloo Yàlla. Waaw, soo maanuwul ci alali jàmbur, ragaloo Yàlla. Soo maanuwul ci alali jirim, ragaloo Yàlla. Soo maanuwul ci bakkanub doomu aadama, ragaloo Yàlla. Soo maanuwul ci soxna jàmbur wala ku la lewut, ragaloo Yàlla. Kon li lay jox ragal Yàlla nag mooy lii, la'allakum tattaqun. Sun boroom jàll di wax ba tey rek, summa aatayna Muusa alkitaaba tamaaman xala allazi axsana wa tafsila li kulli cheyin wa hudan wa rahmatan laallahum bi liqaai rabbihim yuminuun. Wax na dëgg. Sun boroom nee na summa, ginnaaw ba it, aataynaa, joxoon nañu ñun Yàlla, Muusa, Muusa, alkitaaba, téere ba, tamaaman, ci anam gu mat sëkk, xala allazi axsana, ci anam ga gën a rafet, wa tafsilan, muy ak teqantal, li kulli cheyin, téere ba di teqantal lépp lu mën a doon ci loo xam ne concerné na dunduk ab jullit ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam. Wa hudan, tey ak njub, wa rahmatan, tey yërmande, laxallahum, ndax xañ na ñoom, yuminuuna, ñu gëm, bi liqaai rabbihim, ca dajeeg seen boroom, ngir rek ñu am yaqin ci ne danañ dekki, danañ dajeeg Yàlla ëllëg, danañ leen àtte, delloo leen seeni jëf. Suñ boroom nee na moo joxoon Muusa Tawraat. Tawraat li ci suñ boroom wax rek tamaaman, ndax Tawraat làmboo na ay waar, làmboo itam ay àtte. Dafa wuteeg téere bi nga xam ne mooy Injil, nga xam ne moom la joxoon Isa. Isa, Injil biñ ko joxoon moom ay waaraate rek ak i soññeeg yooyu moo ca nekkoon, waaye amutoon wàllu tashrix àtte, ay yoonal, tëral ay àtteeg yooyu amu ca woon. Moo tax ñoom Tawraat lañ doon jëfandikoo ci wàllu àtte. Isa ci jamonoom sun borom joxoon na ko Injil, waaye ci wàllu àtte da doon dellu ci li nga xam ne moom la Injil tëraloon ci ay àtte, moom li Tawraat tëraloon ci ay àtte. Ndax Tawraat bi ñu jox Muusa moom am na ay àtte, am tam ay waar, ay waaraate ki soññe. Moo tax matoon na sëkk ci ñaari anam yooyu ni Alquran bindoo rek, moom it noonu la bindoo woon. Moo tax mu ne tamaaman xalal lazi ahsana wa tafsila. Sun boroom moo ko jox Muusa téere bi nga xam ne moom mooy Tawraat ci anam gu mat sëkk, anam gu gën a rafet itam, mu doon téere bu teqantal ci domaine yépp, li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan, di njub di yërmande. Sun boroom nee na mu jox leen ko ngir xañ na ñu jële ci yaqin ci ne danañu daje ak seen boroom subhaanahu wa taala, ñu gëm ne danañ daje ak Yàlla. Laallahum bi liqaai rabbihim yuminuun. Daal di ñëw ci Alxuraan ak daal ne waaye wa hada, lii itam, kitaabun, ab téere la boo xam ne anzalnaahu, ñoo ko wàccee ñun Yàlla, mubaarakun, muy lu ñu barkeel ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañu joxe woon Muusa Tawraat, noone it ñun Yàlla noonu la ñu wàccee téere bi di Alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wattaqu, te ngeen ragal Yàlla, la'allakum xañ comme la'allakum, kon xaj na yéen, turhamuuna, deefi leen yërëm. Waaye la'alla sun borom toujours dañuy wax ne lu sax lay doon. La'allakum turhamuuna mooy kon da ngeen ci daje yërmande Yàlla. Sun borom ne téere bi di Alquran ñoo ko wàccee muy téere bu barkeel, da ngeen ko topp te ànd ko ragal Yàlla ndax ngeen dajeeg yërmandeem. An taqulu innama unzila alkitab ala taifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim la gaafilin. Loolu sun borom da ko wax ngir waxaat ak waa yéefari Màkka yi, waa Xuraysin, di leen wan ne téere bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci itam an taqulu, ci du ngeen mën a wax naan, ay mel ne ku fi nattale laa an laa taqulu, ci ngeen bañ a wax ne innama unzila alkitaabu ala taifatayni. Waaw, yéefari Màkka dañuy wax ne ñun amuñu téere, ngir ñu bañ a wax ne amuñu téere. Bu dee Tawraat, bu dee yahudi ñoom amoon nañu téere muy Tawraat, bu dee nasaraani ñoom amoon nañu téere muy Injil.
Kon ñooñu daal lañu wàcceel ay téere rek, waaye ñun amuñu téere. Wax jooju Yàlla fanq na ko, deesu ko mën a wax. Innama unzila alkitaabu ala taifatayni, dañoo wàcci ab téere ci ñaari kuréel yooyu rek, muy yahood ak nasaraan, min qablina, ci li ñu jiitu. Wa in kunna an dirasatihim la qaafilin, daa de wane ne ñun nag dañoo ñàkk paal ci mën a jàng téere yooyu. Waaw, maanaam waa Xuraysin, yéefari Màkka yi, dañuy wax ne ah, ñi ñu jiitu woon day ñoom amoon nañu téere. Bu dee yahood yi am nañu téere muy Tawraat, bu dee nasaraan yi am nañu téere muy Injil, te ñun mënuñoo sax jàng téere yooyu, amuñu téere, mënuñoo jàng. Wa in kunna an dirasatihim la xaafilin. Waaw, nun dey la xaafilin, way ñàkk paal lañ, ñu yëgadi lañ, an dirasatihim, ci seenu mën a jàng. Wane ne daal ñun mënuñoo sax jàng, amuñu téere, mënuñoo jàng seeni téere. Loolu suñ Borom ne lay jeex na ci. Yàlla mi wàccee Tawraat ca Muusa, wàccee Injil ca Isa, moo wàccee téere bi di Alquran, def ko muy lu barkeel. Kon nag an taqulu innama unzila alkitaabu ala taifatayni, wax jooju jeex na. Doo ngeen mën a taxaw naan téere bi dañ ko wàccee rek ci ñaari kuréel yi, muy yahuud ak nasaraan, ñoom daal ñoo ami téere, te ñun sax mënuñoo jàng ñoom seeni téere. Ñoo am téere te ñun mënuñ koo jàng. Waaw, min qablina wa in kunna an dirasatihim la qaafilin. Aw taqulu, wala ngeen di wax naan lawla unzila alayna alkitaab, ana lu tee ñu wàccee ci ñun téere? Kon de la kunna, danañu nekk ahda, di gën a jub, minhum, ci ñoom yahuud ak nasaraan sax. Ñun dañoo amul téere, yahuud ak nasaraan yi ñoom am nañu téere, mën a jàng. Ñun ana lu tee ñu am téere? Ñun de bu ñu amoon téere ne ñoom, ñoo leen di gën a sax jub. Waaw, lawla unzila alayna alkitab, ana lu tee ñu wàccee ci ñun téere? Kon de la kunna ahda minhum, danañ nekk di gën a gindiku ci ñoom, ñoo leen di gën a gindiku, gën leen a jub. Suñ Borom ne loolu wax jooju moom jeex na. Faqad jaakum, dikkal na leen, bayyinatun, firnde, min rabbikum, ju bàyyi ko ci seen Borom, te mooy téere bi di Alquran, wa hudan, dig njub, wa rahmatan, tey yërmande. Fa man, ana kan nag, azlamu, moo gën a mën a tooñ, mimman kadaba, ci ki nga xam ne mi ngi weddi, bi ayaati leehi, ci aaya sun Borom yi, wa sadafa, tam dëddu, anha, walis ko. Kon bu Alxuraan wàccee nag, kan moo gën a mën a tooñ na ko jekki di ko weddi, ne lii bàyyi ko wal ci Yàlla, ak dëddu ko, di ko wan ginnaaw? Sa najzi, xal sa nañoo fay, alladina, ñi nga xam ne, yasdifoona, dañuy dëddu, an ayatina, ci suñuy aaya. Luñ leen di fay? Suu al asaab, ñaawu mbugal, mbugal mu ñaaw. Waaw, loolu nag waxin wu diis la ci suu al asaab bu ko Yàlla waxee, ci bu tëkkoo nit ci mbugal ba jëfandikoo baat suu al asaab. Te ci gën a bari ci ñi rëy rëylu sax la koy faral di jëme. Bi maa ci saw bés la nga xam ne kaanoo nekk nañ, yasdifoona, di ko dëddu li nga xam ne mooy dëgg gi, di njub gi, di leer gi, te mooy Alquran. Dañ doon jàmbat téere, naan ko bala ñu laa gëm da nga indi téere. Léegi téere ñëw na, ñu bëgg nag daggati waneen lay naan léegi malaayika daa war a ñëw wala Yàlla ñëw. Foofu lañ jëm ak yonent bi. Mu ne ko hal yanzuruna illa an taatiyahum al malaikatu aw yatiya rabbuk aw yatiya baadu ayaati rabbik. Yawma yati baadu ayaati rabbik laa yanfaxu nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kazabat fi imaaniha xayra. Qul intadiru inna muntadirun. Mu ne ko hal yantadiruna, ndax du ñoom dañoo nar a nekk rek di néggandiku, illa an taatihum, lu dul mu dikkal leen, al malaikatu, malaayika. Ñoom daal dañ ne dañuy xaar rek ba malaayika ñëw. Ñoom daal duñu gëm téere bi Yàlla bii, doyatu leen, Alquran ji di wàcc di waxi suñu Borom doyatu leen, faaw daal malaayika la ñuy xaar wala Yàlla ci boppam war a ñëw. Illa an taatiyahumul malaikatu, lu dul ne malaayika di leen a dikkal, aw yatiya rabbuka, wala sa Borom ci boppam ñëw. Léegi loolu leen dese, loolu la ñuy xaar ngir gëm. Loolu ñoom ñoo ko waxoon. Waaw, biñ koy proposé yu bari yuñ ko tegal ne ko faaw nga duñ la gëm lu dul ne da nga koo def. Ñu ngi ko tàmbale ci lan nu'mina laka xatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin, waaw, wa inabin Fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjiran aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisfan wala kisafan bokk. Ca lañ waxoon nag ne ko aw tatiya billah, wala Yàlla ci boppam na nga andi ko, Yàlla na ñëw, wal malaikati ak malaayika yi qabilan. Waaw, moo tax suñu borom ne fii léegi daal li leen dese mooy di xaar Yàlla dikk ak malaayika yi pour ñu gëm. Hal yanzuruna, ndax dañuy néggandiku rek, illa an tatiyahumul malaikatu aw yaatiya rabbuka, lu dul ne Yàlla da leen a dikkal wala malaayika yi wala lenn ci kimtaani sun borom yu mag yi. Waaw, aw yatiya baadu ayat rabbika, lenn ci kimtaani sun borom yi. Waaw, moom daal ba tey rek Alxuraan doyu leen, nee nañ faaw Yàlla ñëw wala malaayika yi wàcc wala lu extraordinaire am, mbir yu màgg yu rëy jiggi dayo yoo xam ne moom mooy war a firnde nag ne dëgg dëgg nag mbir xew na. Mooy la ngeen di xaar su egsee ngëm dootu am njariñ ndax mbugal lay àndal. Li ñuy xaar ci mu'jiza yooyu saa yu ko sun borom feeñalee rek daanaka dootu am njariñ, mbugal lay àndal. Moo tax mu ne yawma ya'ti ba'du ayaati rabbika, bis ba nga xam ne dana dikk ba'du ayaati rabbika, lenn ci kimtaani sun borom yooyu ngeen di laaj, bu keroogee laa yanfa'u du jariñ nafsan jenn jëmm imaanuha ngëmam, koo xam ne lam takun nekkutoon aamana di gëm min xablu ci li ko jiitu, aw kasabat te mu fàggu fi imaaniha ci ak ngëmam xayran aw yiw. Nee na ba'du ayaati rabbika yi ngeen di xaar, lenn ci kimtaani sun borom yooyu bu ñëwee ngëm dadul amalati njariñ koo xam ne fekkutoon mu gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, koo xam ne lam takun amanat min qablu, fekku ko woon mu gëm. Waaw, aw kasabat te fàggu fi imaaniha xayran, fekku woon mu gëm te fàggu aw yiw ci ak ngëmam ginnaaw bi mu gëmee Yàlla. Aw yooyu arfa ataf la, waaye doo ko firee ak nga naan te aw kasabat te fàggu fi imaaniha xayran. Xam nga loolu moo daloon Firawna. Firawna daa dem ba mbëggalum Yàlla egsi, mu door a bëgg a gëm. Mu ne ko al aan, xanaa léegi, qad asayta min qablu wa kunta min al mufsidin, xanaa léegi amatul njariñ. Mu nag yéen li ngeen di xaar mbugal rek ngeen di xaar, te bés bu egsee kum fekkutoon nga gëm te def jëf ju baax, ngëm sa ngëm dootu am njariñ. Laa yanfaxu nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kadabat fi imaaniha xayra. Ne ko xul nee leen intadiru, néggandiku leen rek, inaa nun muntadiroon, way néggandiku lañ ànd ak yéen. Comme loolu ngeen di xaar, toog leen di ko xaar rek, ñun ñi ngi xaar ngeen di xaar. Suñ boroom jàll wax ne inna allazina, wér na ne ñi nga xam ne farraqu, tàqale nañ diinahum seen diine, wa kaanu ñu nekk chian di ay mbooloo, yow Muhammad day lasta minhum bokkoo ci ñoom fi cheyin ci dara. Innama amruhum, wér na ne seen mbir ñoom ilallahi jëm na ci Yàlla, suma ginnaaw ba it yu nabbi uhum dana leen xibaar bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yafaaluuna di ko jëf. Loolu mufassiroon yi leeral nañ ko ci ñaari anam. Bu njëkk bi mooy addiyaan yi nga xam ne jiitu na njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, te ba leen Yàlla yónnee bañ ñëwee seeni soppi mbir ya, mel ne Yàlla ni mu yónni woon yonent Yàlla Muusa, ginnaawam ñu soppi téere ba, soppi doxalin ya. Mu yónni yonent Yàlla Isa, ginnaawam moom it ñu soppi téere ba, soppi doxalin ya. Son borom di ko wax ne loolu ñoom li ñu nekk ak li nga nekk bokkutuñ, ndax dañoo soppi seeni mbir. Dëgg la, man Yàlla maa yónni woon Muusa, maa yónni woon Isa, waaye la ma tegoon ci seen loxo soppi nañ ko bu yàgg, nekkatuñ ca la ma digle woon. Inna allazina farraqu diinahum, seen diine jooju dañ koo tàqale mu nekk ay mbir yu bari. Boo demee moo tax injiil ay anaajil ngay gis, Tawreet yi nekkatul benn, injiil yi nekkatul benn, dañ koo soppi, ku ne bind la la neex ne lii la Muusa waxoon, def ay mbooloo yu tàqale ko. Wa kaanu chian, ñu ne ko lasta minhum. Waaw, ñooñu la ñu nekk bokkul ak yow li nga nekk, kon yow bokkoo ak ñoom, bokkoo ci ñoom. Lasta minhum fi shay'in, ci dara. Waaye nag innama amruhum ilallah, wér na ne seen mbir ci Yàlla rek la jëm. Te suma ginnaaw ba it moom Yàlla yu nabbi uhum dana leen xibaar bi maa ci la nga xam ne kaanoon nekkoon nañ yafaaluuna di ko jëf. Maneen maanaa mi nag daaxiliya la ci biir lislaam, mooy ñi nga xam ne ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba pare dañuy wëlbati ko soppi la yonent bi andi woon, ñeene ci lee, ñeene ci lee, ñeene ci lee, ku ne ne ci dara te jàpp ne moom moo nekk ca la yonent bi nekkoon.
Képp ku nekk lu bokkut ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, bokku leen dara, kooket lasta minhum fi shay'in. La mu nekk nag, jàpp ne moom mooy la yonent bi nekkoon te fekk yonent bi nekkutoon ci loola, ëllëg sunu Borom dana lijjanti seeni mbir, dana leen xibaar, dana leeral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana dem ba danañ def 70 kuréel ak ñaar wala ñett, daane bu nag benn rek ci nekk ci njub. Waaw, booba ñan la? Waaw, ak lislaam nga xool bii diine ji ni mu baree ay kuréel, ni mu baree ay mbir, ay kuréel ak i gis-gis ak i pas-pas yu bokkul, kan moo ci nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon? Loola maanaam kan moo ci nekk? Ka ci nekk mooy ka nekk ci Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lay dëgg ci sunna si yonent bee tax may wax. Waaw, te loolu boo ko doon laaj duñ ne ah ñan ñoo ci nekk, ñu daal di xool kuréel yi nekk ci lislaam nuñ tudd, di xool ci tur yi ba egg ci benn tur boo xam dañ ne mooy ahlu sunna wal jamaa. Nga ne ah ñi dañoo tudd ahlu sunna, xanaa kon ñii ñoo nekk ci la yonent bi nekkoon. Déedéet, maanaam du caaginu ñoom rek ñoo ca nekk, tekkiwul it ne ñoom ñoo ca nekk xaqiiqatan, ndax loolu Yàllaa xam. Waaye buñ ca nekkee du caaginu ñoom rek ñoo ca nekk ngir ñoo tudd noonu, ndax mbir mi du tur. Waaw, ke nekk ci Alquran ak sunna, loola day feeñ ca doxinam, waxinam, jëfam, jëflanteem. Koo xam ne doxinam, waxinam, jëfam, jëflanteem dëppoo na ak Alquran ak lay sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Moo xam tur bam tudde boppam mooy ahlu sunna wala tuddewu ko boppam. Waaw, bu fekkee daa fekk mu tombeek mu tudde boppam ahlu sunna wal jamaa, wala mu tudde boppam ku tënku ci Alquran ak sunna, te doxin wa, waxin wa, jëf ja, jëflante ba lépp moom la, kon moom la. Waaye su fekkee nag doxin waa, waxin waa ak jëflante ba ak jëf ji doonu ko it, même bu joxee boppam tur ba it du moom. Bu fekkee mu tudde boppam naneen te doxe noona it moom la. Inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kaanu yaf'alun. Sun Boroom subhaanahu wa taala jàll feeñal lool yërmandeem, wax ne man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Man képp koo xam ne jaa dikk na bil xasanati ci aw yiw, képp ku def lu baax, fa lahu ñeel na ko asru amsaluha, 10 ca la mu def. Su Borom nee na képp ku def lu baax muy benn bu baax, dama ko koy fay 10. Wa man jaa bi sayyi'ati, ku dikk benn jëf ju ñaaw nag, fala yujza, duñu ko fay illa mislaha, lu dul rek la mu jëf. Loolu yërmande la, loolu yërmande la. Ki def benn bu baax nga fay ko ko 10, mu def benn bu ban nga fay ko ko benn rek, te xaar nga lu yàgg bam ñàkk tuub ñu door ko bind, te bañ ko bindeet ña ngi ko tegaat di xaar mu tuub ñu jéggal ko ko. Waaw, nga xam ne malaayka mi bind sa jëf ju baax, soo jëfee rek day daal di bind, waaye mi bind say safaan, même boo ko jëfee danañ ko jox ndigal ci mu néggandi ko xool ba xam da nga tuub ngir ñu tàyyee bind. Soo daldiwul tuub nag ñu door a bind, te buñ bindeet ña ngay xaar ngir nga jéggalu ñu far ko. Wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Moo tax ko fi yóbbaale bàkkaar rek sàggan nga, ndax séq nga ko ku baax, ku bari yërmande, koo xam ne booy tuub mu di la jéggal. Waaw, daani wahum laa yuzlamun, ñoom ñooñu mbindeef yi kenn du leen tooñ, kenn ku nekk la mu jëf rek la ko sun Borom di delloo. Waaw, kenn la jëfam dul ci ëllëg. Lépp lu nit ki jëf ci lu baax, lu mu néew néew néew, sun Borom dana ko ko delloo. Waaw, képp ku jëfub safaan it, lu mu néew néew, bu ko sun Borom jéggalut dana ko ko delloo, ndax ñiy bind ñi ngi koy jàpp. Laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaha, la Alquran wax. Bindkat yi nee na la gën a néew ak la gën a rëy ñooyam, lépp la ñu bind, amul lenn lenn lu dul ne bind nañ ko. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waaw, kon nit sàggan ba yóbbu fay bàkkaar ëpp naa def. Waaw, toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye.